Onte ko.
Di dóorante.
Waaw, phase boobu nag defe naa moo doon phase idéale bi pour yow nga def sa stratégie.
Xam nga
Ak expérience bi feeñ.
Mais voilà, mais dafa raté phase boobu.
Non, xam nga sax ASBK li tax mu garaaw loolu foofu li nga wax ni question bi li tax Babacar foofu mu garaaw mooy Eumeu Sène daa bëri Sa Thiès ci stratégie loo xam ne nii dana man Sa Thiès angle bii laay bëri moom, benn ci wet laay bëri moom, te saa yi Sa Thiès jugee di ñëw dina ma fekk ci suuf.
Ama dafa préparé combat boobu.
Doo préparé combat boobu. Combat boobu ni Eumeu Sène bëree combat bi mooy da nga xam ne kii daa ñëw tari en lettre nii combat boobu.
Mais kaay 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 mu wax la ji nga Fadam. Bombardier lamb ji samu ci ëpp doole ëppoon ci.
Bombardier waaw.
Waaw, moment am koy jël dafa daan Balla Gaye, daan Modou Lo. Est-ce que arrière naa ko?
Déedéet.
Ñaari combat yëpp. Voilà, lamb dafay am jour yoo xam ne da ngay juum rek. Dama waroon daanu ma daanu. Tout court loolu la, waroon naa daanu ma daanu.
Nga fii contre.
Tey lu ne nga woon ne xam dama waroon daanu mooy combat ba mu jeexee mbërum principal Franc, man ba mu ko dóoree dama yëg sama loxo, sama yax fii ne loxo bi dal na ko.
Franc.
Waaw. Play bi ndawul sax, dafa dagg fii, fii la commencé ba fii. Xam naa ne dóor naa ko dóor bu dal. Su ma jigoon saako mu koy xool, xam naa su ma jigoon saako làmb ji yàqu. Mais li ma fa téye tamit aussi xëy na jikko la kon ñu koy waxee. Xëy na tamit sama ngor may mu may arrière. Xëy na tamit jàpp naa ne fii bu feccoo ko ñaari coup su kaaw tamit su ma ñëwee xott laa fay fekk. Wala saa yu ko gëddee bu xaroo daw song si ma làmb dafay jeex. Mais tamit ñëw naa mu tam mu daw stratégie mépp génn mépp. Maa ngi dóor ay coups yoo xam ne benn laal ko ci. Tamit en plus ba ñuy laalante, c'est vrai man romb naa ko. Ok, mais ba may laal automatiquement rek man jàpp naa ne sës nañ ci saako yi, arbitre dina àtte. Man action dafa gaaw. Te en plus tamit ba may daw di ma plaqué ji. Su fekkoon sama loxo bi nekk ci kaw rek taxul génn. Non, foofu dañ fay bëre. Mais ba may daw di ma plaqué ji, ba ma koy ŋoobu sama loxo dafa maanaam daf ma daan ci bëre. War na ma mën a daan, champion la. Booy la te mën na fi daan keneen ku dul man. Salto mu victoire damay bañ a wax fii dara rek. Ñu xëy na noo xool leen ko mu naan ay nii wala non, dañuy waxtaan, non attends, non bu ma dog
Non, d'accord ma loolu.
Waaw, bàyyi ko àggali, bàyyi ko àggali.
Non, yow yaa fi ne léegi, yow yaa daan sa bopp, donc loolu combat la boo xam ne combat capital la.
Waaw, déggoo ma Jàmbaar.
Pikine soxla ko.
Saa waay de
Ngay bëreeg Franc, gis nga
Parcelles moom jeexal nañu waa Pikine, waxal leneen.
Question Pikine la.
Ah Non, du question ki, non, du question.
Non, ñibbi nga, ñibbi nga, Baye Balla, Baye Balla da ngaa ñibbi.
Non,
Jël nga teer bi, jël nga teer bi.
Non, déglu ma.
Non, jël nga teer bi.
Non, ñibbiwu ma, damay Non, ci damay wax ci lamb.
Non, yaa ngi Pikine. Baye Balla.
Waaw.
Moom dane moo daan boppam. Parce que munoo bëree ku mel ni Franc, combat boobu nekk combat capital, ngeen xas-xas loo waxante lu ne. Pikine ñëpp génn ci ko mobilisation bi nu def jour boobu. Gëj nañu ko def ci lamb.
Dëgg yàlla.
Nga ñëw jàkkaarloog sa adversaire, nga ñëw jàkkaarloog sa adversaire.
Kii li muy wax am na solo.
Touché ko mu leer la ni yow boo arrière génn saako yi lamb ji jeex, ñu yëkkati sa loxo, ndam noo ko amee baax na. Nga ne man fi ma taxaw laay rus naa Di rus naa di arrière.
Mais nee na xamul ko fa bàyyi.
Waaw, mais ndam yi fi yàlla suñu borom la, jàmbaar.
Ah, ndam yëf yàlla suñu borom. Xaadim, yow mbër nga.
Ndam mbir yàlla suñu borom la. Mooy xool ko neex mu jox ko ko. Mais en tout cas li gën a am sens mooy Na nga préparé, non xaarim ma dak dafa nag na nga waaj waaj boo xam ne boo tëddee guddi yow kese nga wéet.
Waaw, jàpp naa nag.
Xam ne naxa sa bopp liggéey nga. Mais ndam man deful ma yàlla li tax mu dem may ndam. Kii daan tamit deful yàlla lu tax yàlla xañ ko ndam. Ndam yi fi yàlla suñu borom la.
Am na boo ko yóbboo foofu.
Bis boobu lu ma ñàkkloo, bis boobu lu ma ñàkkloo yàlla suñu borom la.
Erreur yi ngi bëgg a bëri, def nga ko contre Tapha Tine, def nga ko contre Franc, lépp jikko nga bëri.
Mais def naa ko yeneen combat daan. Def naa ko yeneen combat du ma mbër mi daan ko. N'est-ce pas? Voilà, kon loolu la. Man su ma demee ba njàmbaar des ci man damay bàyyi.
Xaadim Gadiaga bu parcelle.
Waaw.
Bu waaye
Xaadim, ay yow mbër nga, ancien lutteur nga, xam nga Eumeu, lan nga ci bëggoon a participer?
Mooy li may wax rek, yàlla jàpp na ni, jàpp naa ni plateau bi ñun ñu ci gën a am relation ak Eumeu Sène. Xam ko kenn gënuñu ko xam. Ci relation humaine ak relation ànd ak moom.
Absolument, ñoo bokkoon écrit.
Bokk écrit. Bu daan am combat ñun dañ ci daan taxaw ci bépp côté.
Absolument.
Waaw, am na combat capital yi daan génnee Eumeu Sène. Ñun dañ daan dem indi suñuy bagage.
Waaye
Yee ko guddi ne ko sangol lii, sangol lii, mu sangu ci confiance bu mu am ci nit. Moo tax maa ngi rappelé wu jour bu muy bëre jëkk a bëreeg Modou. Kenn xamul kuy daan, yàlla rek xam, comme li mu wax. Bëre da ngay làmb rek. Modou ne su ma daanee Eumeu Sène dama koy yëkkati, looloo tax mu ne nii la koy yëkkati ko, wallahi azim du ma ko fenal. Ñu ciy waxtaan nii 3 jours avant combat. Ma ne ko soo daanee Eumeu Sène yëg, boo seetloo maa ngi Modou ñoo daw, man maa sol blouson bleu bi ñoo roof la nii. Donc Eumeu Sène, parcelle dafa bokk, ñun Eumeu Sène lañ doon supporter. Franc ki ko def mbër.
Bari na clé yu muy bëri, Eumeu Sène ko def ci moom. Wallahi lazim. Moo koy tëj ci nekk naa ko nii ngay def, nii ngay def, nii ngay def. Même tëru bi nga xam ne moom laa doon bëree man, Eumeu Sène moo ko def ci man. Donc Parcelle ñu bari dañu xamul ni Parcelle xam nañ Eumeu Sène. Gis nga Modou Lo bëri na ak ñaari yoon Eumeu Sène, Franc bëri na ak Eumeu Sène, kenn laalu tànk Eumeu Sène.
Nangu leen ko laal.
Lamb da nga koy analyser, xam nit ki ni mu mën.
Mais yaa ngi jaay beneen combat.
Waaw, non, loolu laa lay bëgg wax, dama bëgg ngeen Non, dama ne Ada Fass amul.
Yaa ngi xelal Ada Fass.
Non, damay ñëw, damay ñëw, damay ñëw, damay ñëw, dama xam-xam laay wax. Xam nga, parce que chaque fois bu may wax dama bëgg tuuti rek nit ñi dégg ñu xool Eumeu Sène lu mu jaar ak waa Parcelle te Eumeu Sène ravagé làmb ci. Eumeu Sène daan ñëw mbappat toog teg benn tànkam wala mu dem mbappatu Zallo teg tànkam, nit di ko kenn du ko song. Mais tey boo seetloo Franc, li ma lay wax nii dina daan keneen ku dul Eumeu Sène. Je le jure sur le Saint Coran, li may wax nii.
Ah.
Non, defal naa dina daan keneen ku dul Eumeu Sène parce que tey ku daan Eumeu Sène champion.
Ah non, ba wax na dëgg loolu Écoutez nag, tànk bi Li mu wax dara nekku ci
Non, def leen ndànk. Non, Non, quand même nag.
nag. Sall série bi nag ko war a teggi.
Dina daan rek doy na Yaa ngi ànga.
Lii lay la baaxu.
Ah mais Sall.
Non, xam nga lu tax man Eumeu Sène dama ànd ak moom ay lamb.
Waxu leen loolu.
Maanaam damay wax ci Franc damay.
Mais yàgg yàgg na. Mais yéen tam Franc dina daan keneen.
Parce que Eumeu Sène, est-ce que xam nga Eumeu Sène bokk na ci mbëri gën a jafe.
Bu fi tiital.
Eumeu Sène dafa nag, Eumeu Sène dafa bëreeg simel.
Ak Sall saay
Non, déglu ma, Eumeu Sène dafa bëreeg simel.
Yow.
Dafa bëreeg ay dafa bëreeg su lay toog.
Ñi fi ñëpp bàyyi woon.
Ñi fi ñëpp a bàyyi. Mu bëreeg ñoom, xeex ak ñoom, daan leen, ñii mu daan leen ci wet, ñii mu daan leen ci tànk.
Waaw, léegi après.
Te nag maa ngi yóbbante Ada Fass. Nee naa ko yaa ngi bëreeg mbër dëgg. Billaahi wallaahi. Eumeu Sène bii ma gis moo gën a taxaw. Eumeu Sène bii ma gis moo gën a taxaw bi doon bëreeg Franc. Mais nag maa lay wax ñaari affaire. Maa lay wax ñaari affaire. Eumeu Franc xëppoo na soow.
Xaadim Gadiaga ñun.
Franc xëppoo na soow. Def na lépp, mais stratégie la bëreeg Eumeu Sène.
Comme lan?
Parce que tey jii Eumeu Sène mayu ko distance. Dafa ñëw fermer Eumeu Sène, dafa fermer Eumeu. Non, defal naa.
Xaadim ñibbi na de.
Non, damay ñibbi. Parce que tey Eumeu xam na.
Mais waxee woon nii ci combat bi ah.
Ci combat ban?
Bi ñu def combat bi durant combat bi. Ci Waaw, waxee woon ci nii.
Non, combat moo Eumeu Sène. Non, Franc dama xam.
Non, waxee woon nii.
Dama ne Franc dina daan keneen.
Gënoon na radical.
Loolu non, mais lamb ji jeex na. Non, combat boobu combat boobu nan laa communiqué.
Léegi Fadam.
Waaw.
Fadam, li may laaj Eumeu mooy léegi yaa ngi ci xale yi. Te jóge nga ci xale, am ci defet, yaa ngi demaat ci beneen xale.
War a jël jàngo.
Mais pourquoi Ada Fass? Parce que kenn xalaatul combat bu kenn xalaatul woon nga jël. Pourquoi Ada Fass?
Waaw, mooy li ma sax nga tey làmb, lépp liy trophée ci làmb tegu na sama loxo. Lépp liy trophée ci làmb tegu na sama loxo. Kon li mu mën def rek mooy may xale yi sens. Waaw.
Ada Fass toll na foofu.
Waaw, bon.
Mais lu
Làmb.
Est-ce que Ada Fass toll na foofu?
Non, Ada Fass man sax question bi bëgg a laaj sax moo gën a jege boobu Eumeu Sène.
Mooy.
Ndax combat bi bu démb doon tey Ada Fass, Eumeu Sène dina jël Ada Fass?
Bañu jël.
Mais Khadim Gadiaga ne ko du
Khadim Gadiaga, pourquoi nga bëgg a répondre à la place de Eumeu Sène?
Chaque jour daf may dagg.
Mais non, bu ko def noonu, ñun dañuy def suñu émission. Bu ko def.
Ndax Eumeu Sène ni mu tàmmee combat jàmbaar, ndax li muy soxla ci mbër, ndax li muy soxla ci combat.
Combat.
Ndax li muy soxla ci ay adversaire am, ndax gis na ko ci Ada Fass ndax bu
Ci jàngoo da nga naan jàngoo. Ada maa ko tuddee jàngoo. Ndax njegete boobu ak max na kaboye boobu bu dee la yaakaar pour daan kii.
Acca vas-y, bàyyi ko mu tontu. Pourquoi Ada Fass moment bi?
Waaw, xam nga nekkul man maa ñëw ne damay bëreeg moom. Dama gis lu toll ak trois promoteurs bu combat bi. Ok, te tamit aussi booy wax tout le temps da nga am staff. Te toog waxtaan ak sa staff. Ñu promoteurs yi combat bi lañ soxla. Te toll naa tamit ci moment bi moo waree may xale essence. Waaw, mu tombé na promoteur yi bëgg combat bi, gars yi dox ko, ma joxe suma kàddu. Ñu waxtaan, gars yi ne ok, d'accord.
Mais avant Ada Fass, As Bécaye, ñu bëri da nga doon dégg ñu ne wax Eumeu Sène ak Alioune Seye numéro 2.
Numéro 2.
Xam nga combat boobu après ñu jeg saa rek ne dégg na Eumeu Sène combat am ak Ada Fass taxaw na. Est-ce que promoteur yi dañ la seet si woon wala lan?
Non, am na promoteur yu ko bëggee. Mais am na yenn lamb cachet yoo xam ne bu nga daree fay ko ci lamb bàyyi bëree.
Problème cachet la quoi.
Waaye problème cachet la kaay man.
Avec
Waaw, te foofu El Hadj.
Ji nga kaabal dara ji nga.
Non, yow foofu laa jëmoon ak yow.
Wuyul Az.
Est-ce que Eumeu actuellement nii?
Dafa jaadu.
Non, dama lay laaj. Bu dee bëree, Eumeu Sène dafa war a bëreeg doole, wuti doole ak jàpp ngan di mbër yooyu, wala Eumeu Sène dafa war a ñëw ak xel daan xale yi? Zallo, bu mbër tollee fii mu toll daal.
Non, si war na wut doole bu mën a accompagner expérience bi, doole bu mën a accompagner expérience bi, mais waru ko teg ci uti ay doole yu métti yooyu noonu. Parce que Eumeu, macha Allah, koo xam ne boo amee combat yaa ngi entraîné, Eumeu foo ko gis, macha Allah, laf cat, toujours day nekk en forme parce que mi ngi entraîné quoi. En tout cas li may wax rek mooy dafa doy Eumeu jikko boobu ngay wax noonu nga dindi ko.
Incha Allah.
Di bëree jikko, di bëree ay damay reyante, non, tolootoo foofu.
Tollootul foofu de. Voilà, loolu laay wax.
Tolootoo foofu, da nga toll foo xam ne fi mu ne ay xele ngay bëreel, dafa am loo leen dominer ci làmba, mooy li nga def ci làmba def.